Mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee, dellusiwaat file ci Tëngéej, ci Thiawlène, bokk ak ñoom ci li nga xamante ne ni moo di tiis bi. Ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne ni yaay la ci ñi nga xamante ne ni ñoo bokkoon ci ñi dem. Dañu koy nuyu rek, jébbal ko suñu njaal, bu ko defee ñu daal dugg ci waxtaan bi. Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo nuyoo bi.
Tur bi naka la?
Fatou Dieng laa tudd, Fatou Dieng.
Fatou Dieng, sa doom jooju nga xamante ni moom tamit dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni dañu demoon ci gaal gi, moom naka la tuddoon?
Babacar Thiam la tudd, waaye nag turu Mbaya la nit ñi gën a xam. Waaw, Mbaya la ko ñëpp daan oowee.
D'accord, naka rek ngeen yëgee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw?
Xibaar bi de am na sax ndeysaan ba ñu bari xam ko ci dëkk bi, mais dafa nekk lu tiis loo xam ne kenn ñemeñul woon a jóg ñëw annoncé ko famille bi. Presque ñun ñoo ko mujjee yëg, te xam nañ ne moom si la bokk ci dese yi, mais ñu ngi ko doon nëbb, waaye dee moom kenn mënu ko nëbb. Ñu ko yëgee nag mu nekk naqar, naqar, naqar dëgg ak tiis dëgg sax. Laay ci ku mel ni Mbaya mu jóge fi day doon naqar, kenn kenn du ko gaaw a fàtte.
Moom mooy sa taw?
Mooy sama taaw.
Ñaata at la am?
22 at, 23 at.
D'accord, jot na am jabar wala doom?
Yii, bàyyi fi dara, amul jabar, amul doom, bàyyi fi bàmmeel tamit, billaay.
Ñan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci sa doom jooju?
Mbaya moom mun maa wax ci moom sax, waaye lu ma nar a wax ci moom rek dëkk bi waxal ma ko. Man sax xaw ma woon ne bii relation am na ko ak askan bi yëpp. Xale bi yaru na, teey na torop, dal na, jullite na. Ñu bari fajar la ñuy tasee moom, bu jullee rek gàddu na saagam dem entraînement. Set na torop tamit, set ba dara du ko tax. Am na sutura. Man daal fenn rek laa koy gisee mu ànd ak arñe. Su nekkee ci terrain de foot si lay nekk beneen nit. Mbaya discipline bi woon ci moom sax mën nañ sant Yàlla te am xel bu dal ci moom. Waaw, am xel bu dal ci moom.
Moom bi muy dem tàggoo woon na?
Xale yi du bari ku la naan sama doom tàggu na ma. Bu ñuy dem si lu mel nii kenn du ko yëg, kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Déedéet, mébétu tukki moom moo ne ci xol bi. Chaque jour mu ne ma: "Yaay, dama bëgg tukki teral la. Yow dama lay teral ba dëkk bi yëpp xam ne sa taaw da laa teral." Waaye nag jaar si gaal boole koon si programme am. Ñaari yoon ñëw nañ ne ko place a ngi nii, doo fay dara, dañ ma ko may gratuite. Kenn ñëw na wax ko ko, keneen ñëw wax ko ko, mu ne ko seetal keneen, man duma dem si gaal, man dinaa tukki mais duma jaar si gaal. Te ñaari gaal yooyu yëpp bu si nekk dem nga ba àgg, mu xam ñi ci nekk ci biir, te ñoo ñëpp ñu ngi jokkoonte ak moom tey jii. Wallaay, mais daal loolu bokkul woon ci programme am.
D'accord, yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Relation du relation yaay ak doom, déedéet. Maa Mbaya magaa rakk la woon, magaa rakk la woon, sama taaw la. Suñu àndee dafa précoce trop, gis nga ko. Maa moom suñu àndee danga naan du yaayam, magam la. Du ma oowee yaay, Faatu lay wax, sama yaay lay wax yaay, sama yaay ne mooy caatam. Mais dañu miinante woon, nekk ay complice. Mbaya xanaa lii rek la mës a nëbb, mais bu génnee guddee sax day oote téléphone pour dalal sama xel. Te fu mu mës a gàddu saagam di football yi, Sandiara, Kaffrine, Gosaas, Bargny, fu mu mës a dem damay oo ba ma ñëw mu ne ñaanal ma. Équipe bu Thiawlène buy dem daf may oo maamam, dugg ci biir néeg bi, ku nekk kolo mu sukk ci suuf ñu ñaanal ka, mu doog a jël saagam dem. Léeg-léeg mu ñëw ànd ak ñaari xaritam, ñu toog ñu bokk ñaan, ñu jël seen saag dem. Mbaya mësul dem te tàggoowul. Mu ngi koy sow te bii tàggoo na, waaye dafa sàcc tàggoo bi. Dafa tëdd ci lalu maamam, yor portable am, ñuy waxtaan, mu ne: "Mère nag ma ñaanal ma." Di ko ree. Ma ne ko: "Yow daal, yow daal da ngay waaru." Ma ne ko: Yow lu ma lay ñaanal, yow dama am xel bu dal ci yow." Moom du ko ñu yedda, moytu lii, tegal fii sa tànk.
Wax dëgg Yàlla, doom bu ma noppal, musuma ko yedd. Du ma dégg bruit ba sama fit dem ndax moom. Stade lu mu tàng tàng tàng, lu mu mitti mitti mitti, soo koy téléphone mu ne meer ñibbisi naa bu yàgg. Bu match di jeex mu këdd Jakarta ñëw sangu ba fàtte équipe bu mag bi doog a egsi, ñuy tàccu di fecc di way, te moom moo doon góolu, mais du fa xaar benn ranjax ranjax. Bi mu tëddee si lalu yaayam ñuy waxtaan, mu ne yaay ñaanal ma. Ma ne ko yow duma la ñaanal, dama lay bàyyi rek, yow daal óolu naa la. Mu ne ma waa baax na, mais nag waxul damay mbëkki, wallaay waxu ko, wallaay.
Fan yi nga toog nga xam ne gisoo sa taaw, yan souvenir moo la gën a marqué ci moom jamono ji?
Souvenir yëpp, silettement yi muy sol, pratiquement solu solu yu métti, dosaar yi xale yi di sol, silettement yi daal ak tubéy bu gàtt lay sol, jël serviette am teg ci loos bi dem ak oote téléphone. Bu toogee ba si yàgg daf may oo: mère, maa ngi palaas sàngam. Man sax bu ma ko yeexee gis dama koy oo: Mbaya, mère, maa ngi palaas sàngam. Wallaay wallaay.
D'accord, saraxal ngeen ko?
Saraxal nañ, saraxal nañ, parce que bi ñu amee confirmation dafa bokk ci ñi décédé, ma laajte ndax mën nañ indi koor yi, ñu ne déedéet, ñooñ daal mënuñ am suffisamment de froid pour ñoom, góorgóorlu nañ ñu denc leen. Ma ne kon nag lépp jeex na, ka ko joxe woon moo ko jëlaat, nañu nangu ñu daal di def sarax. Muy barki démb lañ saraxal, waaw.
D'accord, moom la lan moo nekkoon taxawaayam ci yow?
Bëgg ma lool, fu ma ko yónni mu dem. Mbaya musuma wax déedéet déedéet, su ko mënee dina ko jéem, su ko mënul dina ko jéem. Ay ndox sax dama ko doon tuuril ndox, ma ne ko Mbaya xool xale yi dañu doon fóot di ndox yaa ngi bari nii, mu ne waaw, yëpp lay roñ tuuri ka yëpp yëpp lay roñ. Xale bu nangu, bu am sutura nag, bu am sutura, nekkoon sama xarit, sama complice. Billaay billaay, lu ma masa laaj rek jox naa ko ko. Bu ma gisee mu yor xaalis rek ma commencé jàmbat, lu mu yor delloo na ma ko. Wallaay bu amoon nag ay projet, surtout sama doom bu ndaw bi, moom la daan wax ne maam Paate mii su ma taxawee dama koy ubbil compte, waaw, loolu la daan wax.
Yaay, lan la def rek ci yow ginnaaw bi nga xamante ni kii sa taaw yëgoo tukkeem benn yoon, ba ñu xëy benn bés rek ne la sa taaw boobu daal dinay génn àdduna ndax dafa demoon ci li nga xamante ni moo di ndox mi?
Li mu def si man, li mu def ci man, li muy metti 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 dafa oyof, ndax dëkk bi kenn bàyyi ma sama naqar, déedéet, ñoom ñëpp dañ ko bokk ak man. Moo nekkoon góolu équipe bi, ñëpp bëgg ko. Xale bi nag nekkoon ku soppalu, ñëpp ko soppoon. Man kilifa yi fi ñëw fi toog di jooy, léeg-léeg ñoo may jooyal kilifa yi, xale yu ndaw yi, xale yu jigéen yu ndaw yu toll nii naan goro lañ may oowe. Am na koo xam ne wax ji sax setul, doyo lay wax, doyo. Waa kii lu muy wax nii, ñu ne ma goro. Xale yu góor yu ndaw yi ay xaritam lañ, ñoom ñëpp bëgg nekk góor ndax Mbaya, ñoo xam ne seen yaay di leen di jiital ba ñu ñëw, ñu ne kii nee na Mbaya lay seet. Ma ne kan? Ñu ne kii. Ma ne ko ay waay Mbay star yow. Mu ne mère yow xaaral rek, yow xamoo sax man star dëgg laa. Waaye li mu amoon si nit am ko ci mbooloo, maa ngi doog a comprendre kan mooy Mbaya bi ma wanee ginnaaw. Dund na siiw, dee na gën a siiw, waaw.
D'accord, jërëjëf maman, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Maa ngi nangu njaal bi, maa ngi koy nangu.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka la?
Man Mamadou Ndoye.
Mamadou Ndoye, gannaaw ba ma la jaalee sa xarit bi nga xamante ne ni moo fi bàyyeekoo, yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, moom Mbaya moom macha Allah, waaw, nit ku bëgg nit ñi la, te dans la vie boo amee nit ñi rek am nga lépp. Waaw, macha Allah, moom nit ku baax la, waaw.
Ngeen yëgee xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw?
Waaw, métti na trop, métti na trop, parce que ba mu ko yëgee, waaw, yegg na ma fu sori, parce que parfois situation familiale da lay pousser si lenn, waaw, nga ba nga def loo warut a def, situation familiale.
Waaw, parce que da ngay yeewoo si kër, xëy mère bi wa am ay situation nga war ko régler. Waaw, nga doon góor gu ne lénga nag. Man nag ñoom du ma leen blâmer si loolu parce que waaw, qui ne risque rien n'aura rien dans la vie. Waaw, rien ne s'obtenir de grand sans sanction. Waaw, ba tax na rek, waaw, seen tolluwaay la. Waaw, des fois nit ki day toll foo xam ne day bëgg a régler situation bi vite fait. Waaw, xam naa foofu la koy toll, waaw.
D'accord, moom mës na waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moo di tukki wala jaar ci gaal yeeg yooyu, mës na ko waxtaanee?
Non, tukki moom dinañ ko waxtaanee, mais voie légale bi, waaw. Mais ay gaal moom mosuma ko dégg parce que fii gaal yu bari raw dem na fi, macha Allah, mais mosuñu si débat. Waaw, kon lii lu betteel la, waaw.
D'accord, moom lan moo nekkoon mbébétam?
Waaw, mbébétam mooy tekki, teral ay parents am. Waaw, dimbali leen, génne leen si situation bi ñu nekk, yóbbu leen si situation bu meilleur. Waaw, loolu moo doon ay objectif am, macha Allah. Ba tax na mu ngi doon yëngu si football te man, waaw, football moo ñu boole, moom ay waay lañ parce que du dara sax. Moom day ñëw ba kër ga ndax dafa defoon sama papa gaayen. Waaw, di kafanteeg moom, di mbalaganteeg moom, di defanteeg yëpp. Waaw, sama papa rek mu nga gisee rek sama xol lay tooy parce que booy bi fu mu toll woon la si moom, macha Allah, oui.
D'accord, tey yëgu leen tukki ki nga xamante ni moo di seen xarit boobu, ba ñu xëy rek ñëw ne leen seen xarit boobu daal dinay génn àdduna, fu mu jaar mu ne leen si gaal gi, lan rek la def ci yéen?
Waaw, tiis tiis ak naxar. Waaw, parce que loo gisul la. Waaw, dañ la wax dee boo xam ne yow tegoo ci bët. Waaw, macha Allah, te kenn xamul. Waaw, kenn xamul dina feeñam du feeñ. Waaw, loolu tax mu xaw a metti, xaw a diis. Waaw, ba tamit, waaw, lii yëpp dañuy bëgg a dimbali suñuy parents. Waaw, yaay yi ñoo ñu koy yóbbee parce que dañuy bëgg a dimbali leen si situation yu meilleur. Ba tax na rek mooy loolu. Waaw, macha Allah. Waaw, metti na loolu nag parce que fépp a dëgër. Waaw, dëkk bi amul liggéey. Waaw, mais ku nekk rek, waaw, loo war a am rek di nga ko am suñu borom, parce que fii dara xëyul xëyul sotti. Waaw, balaa ngaa am nag, la plupart boo xoolee ñuy am yëpp, balaa ñuy am, bu ñu la waxee seen jaar-jaar rek, bu boobaa da ngay jël sa bos nga jël nga jenc. Waaw, mooy loolu, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Jërëjëf, merci.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Babacar Gueye.
Babacar, nga nekk xarit ci ki nga xamante ni moo di Babacar Thiam mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci information yi rek, naka nga ko yëgee?
Waaw, ñun moom mën naa ne man gaynam keus laa, gaynam keus laa, mais ñun yëguñu, tinuñu te xamuñu bi muy dem tamit tàgguñu te lii tamit waru masul doon option am. Heure bi ñu si waxtaanee moom du ko sax nangoo dégg, heure bi ñu si waxtaanee du ko nangoo dégg te lii masul nekk si programme àddunaam. Waaw, moom loolu lañ xam si demam bi.
D'accord, mosul waxtaan ak yéen que ne dafa bëgg a dem ci gaal yi wala?
Ah, beneen ndijaayam mayoon nañ ko place, mais moom bi ka ndijaay waxee dana ko noonu, man bu dul avion du ma dugg si gaal yi.
D'accord, naka ngeen yëgee xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw?
Xibaar bi nag ñun ñu ngi koy yëgee si man bokk man intelligent wu Mbaya, man xam naa ko bu baax parce que li ñuy defandoo dafa bari, li ñuy defandoo bari na trop trop. Moo tax man bi ma gisee ku nekk di woote, ku nekk di woote, mu ñëw si yaayam naka ndax Mbaya woote na, mu ne ah, loolu la ñu wax. Mais moom tamit instant amoon information, mais suñu xel lay dalal ñun. Mais ñun personnellement ak ñun ni ñu xamee Mbaya, xam nañ ne ku nekk a ngi woote, Mbaya bu wootewul, man mu jéggi la laa wax sama gars yi, Mbaya wootewul newul si jàmm. Tey si tey jii Mbaya bu newoon si jàmm ak fu mu mënti dem si àdduna day woote. Mais Yàlla na bokk si ñi ñu wax ne dafa damm, bañ a doon loo xamante naa si nii bu mu àgg fu gën a metti loolu daal. Waaw, ñun loolu la ñoon ñaan Yàlla wala mu sonn, mais Yàlla na def mu bañ a bokk si ñuy génn àdduna. Loolu la ñoon ñaan parce que ñun xam nañ ne newul si jàmm, parce que xam nañ intelligent bu Mbaya, xam nañ léppam. Bu fu mu dem si àdduna bu nekkee si jàmm na woote, waaw.
D'accord, naka ngeen yëgee rek ne Mbaya moom mu daal dinay bokk ci ñi nga xamante ni dañ daal di ñàkk seen bakkan?
Ñun biñ ko yëgee, man bu dul loolu sax, dimanche, lundi la départ, mais dimanche guddi dafa ñëw si man. Ñu amoon lu ñu seqoon daal, xam nga li ñuy seq dafa bëri. Léegi bi ñu toogee di waxtaan, mu ne ma dem Marina ñëw. Bi mu demee Marina ñëw, léegi mu ne ma ñëw ne ma mooy suba day football yi benn équipe bu nekk Mbour, fa la doon compétir. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma al ma 10 000, suba laay dem si fajar gi.
Ma ne ko waaw, ma jox ko 10 000, mu jox ma benn moyen, ne moyen boobu ma am ko ma ko joxal. Léegi moo waxee loolu, ma jox ko 10 000, ñu xëy si lundi gi. Après lundi gi si guddi nag, pour man dem na si guddi gi laa dajee moom si bitig bi. Mu ne ma, ma ne ko dama woo ba léegi, mu ne man maa ngi di dem, daa am lu may jënd fii. Ma ne ko waaw, ok. Man loolu laa mujjee am si moom comme information, te loolu lañ mujjee waxante.
D'accord, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci sa xarit boobu?
Waaw, kooku moom doon ni koo xamante naa si ku mu amal problème si àdduna sax laay wax, ku mu amal problème si àdduna si terrain la, te fulla ak fayda bañ ko ko yab moo tax sax ngay amaa problème ak moom si terrain. Mu dul loolu amul benn problème, respecté na ñëpp, xam nga, jox na cër ñëpp, du siggi xool nit sax ba seen ñeenti bët daje. Xam nga, nit ku baax, ku élégant, ku xam nga am fulla am fayda si boppam, bëgg boppam teg si quoi. Sport bi ñu doon def defandoo ñu ñëpp, man boog daa ma part, man gisuma woon si ñi may àndal koo xamante naa si ni moom mi war na ko war a mën a njëkk a am tranga si sport bi ñu doon defandoo. Waaw, man moom laa si gënoon teg bët boog man dans personnellement quoi, du soxor du dara.
Yan souvenir moo la gën a marqué ci moom?
Souvenir, man souvenir moom marqué si moom bari na, parce que man tey jii dëgg la am naa surnom, mais surnom bi ñu ooyee sax moom moo ma ko tuddee. Surnom bi ñu may ooyee man moom moo ma ko tuddee quoi. Mais ku nekk da naan ku la tuddee lii, mais dama du ma wax, dama leen bàyyi si biir. Surnom bi ñu may ooyee tey moom moo ma ko tuddee. Te sama waale nag sama xarit la, te daa bëggoon sama ay doom. Sama ay doom fu ñu nekk bu leen gisee day mel ni man maa leen gis, da leen di xam nga arrangé, teg leen si yoon.
D'accord, fi nga mujjee gis sa xarit boobu nekk dimanche, ñu woo la ne la sa xarit boobu daal dinay bokk ci ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ni moo di ndox mi, nan rek na def si yow en tant que koo xamante ni meilleur ami la?
Non, man mënu ma ko woon gëm. Ñii dañuy wax rek, mais ku wax beneen sens boo xamante naa si ni ne Mbaye ñàkkul bakkanam, dama si ànd ak moom. Mais au fond man maa ngi bàyyi xel ne dafa ñàkk bakkanam, mais mënu ma ko gëm, mënu ma ko gëm, mënu ma ko gëm ba tey jii nii sax. Affaire bu ñu metti sax, bu metti Thiawlène, metti Rufisque, metti gaawam yëpp, amul benn problème. Xam nga, amul benn problème daal, kenn mën la waxal moom dara. Gis nga, ku mu amal problème mooy li ma lay waxaat, ku mu amal problème rek si terrain la amee moom problème, mais en dehors du terrain amul ak kenn problème, ñëpp la seexal jàmm, ñëpp ñëpp. Ba tournoi yi mujjee football sax, xam nga, dafa ñëw moom dafa yaatu daal, dafa ñëw après ñu joué match bi di waaye jeex, si la benn boy moo doon góol, moom moo ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko mu góolu, mais mu góoloo match bi di waaye jeex nag, si la ñëwee jël responsabilité am dugg, ñu dem tiro bi mu jàpp ñëw dóor dugal gagné. Waaw, ñun loolu la ñuy mujjee fàttale ko si moom quoi, loolu la ñuy mujjee fàttale ko si moom. Tournoi boobu ñëpp Thiawlène, ñëpp ñëpp ñëw, mu dugg deuxième mi-temps bi mu desee 2 minutes mu dugg jàpp après dugal dugal gagné. Loolu lañ mujjee am si moom sport, foofu lañ mujjee ànd ak moom si football foofu. Loolu noonu après loolu dañuy doon loo xam ne naa dañu marqué daal, dañu marqué billaahi.
D'accord, yan qualité wala yan jikko moo la gënoon neex ci moom?
Man jikko yu ma gën a neexoon si moom mooy moom day partagé, moom day partagé. Loolu moom xam naa ko si moom, day partagé. Lu mu am da koy bokk ak nit. Lu ngeen séq boo ko si wanul gore di moom du la ko wan. Lu ngeen mënti séq si àdduna boo ko si wanul gore di moom du la ko wan. Waaw, man loolu.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. Message bi ngay lancé jëmale ko ci jeunes yi nga xamante ni aussi ñu ngi wéy di jël gaal bi ba léegi.
Waaw, jeunes yi man tamit li mu leen di conseil rek, dama koy njëkkee si état bi, parce que tey si tey jii dem gi yëpp du dara ngir bëgg a tekki, teral waajur, teral famille, jëm a bëgg a jàppale say raka. Xam nga dëkk bi dafa metti métti waay boo xam ne ñi si kaw rek ñoo ñu mën a dimbali, ñu am si luñ téye loo xam ne naa si ni lu dëgër la. Xam nga, téye lu dëgër loo xamante naa si, wala ñu defal ñu indil ñu liggéey yoo xam ne ñun mën nañ si yëg suñu boppa, ba suñuy rakka ñuy jéem a defali sax ñoom dañ ciy yëg seen boppa. Mais bu dul loolu tey ci tey mbëkk mi du fi mës a jóge, bu dul loolu du fi mës a jóge. Dañuy wax nii rek ku nekk di wax, mais fekkee ne jeunes yi kenn jàppale leen ñu liggéey, mbëkk mi du fi mës a jóge, day yàgg rek mais du fi jóge mukk. Waaw, laa amoon si lu may wax waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay ay woy.
Tur bi naka la?
Bi ñu may woowee Thomas quoi, Thomas John.
D'accord, tey nga ñàkk ba sa xarit boobu nga xamante ni tey moo fi bàyyeekoo, ñu bëggoon rek nga jox ñu ay kàddu yu seede ci moom.
Waaw, man de li may wax si jëmm jooju moom daa doon ni koo xam ne moom dëgg fa Yàlla jëmm ju am motivation la si doomu aadama quoi. Ba pare dafa respecté ñëpp, lay jox cër. Man moom dëgg fa Yàlla, malgré tout dëgguma Thiawlène quoi, mais nawetaan yële passé fii laa joué quoi. Suñu relation avant mi cheikh équipe dañ doon rombante bégal bureau naka bu nice, mais au fond du cœur jour bi may ñëw Thiawlène mu doon moom bokk na si première personne yi nga xam ne moom ma accueillir normal. Ndeysaan, premier jour bi ma gis, ndeysaan, dafa ñëw kott ma, parce que daan nañ daje si ay terrain di jouer, xam na samay qualité, ma xam qualité am, mais bi ma ñëwee seen ASC dafa am satisfaction quoi.
Ñëw kott ma, iri ma, waxtaan ak man, ñu nekk si néegam, ñu may expliquer ay dëkk bi nu mu demee. Mu doon quelqu'un koo xam ne ñun dañ ñàkk quoi, ñàkk nañ nit koo xam ne dafa am dignité, am fulla, fayda, parce que ba pare gëmoon sport bi muy def. Daan yeewu man 4 heures du matin, mën na ko jóg di préparer wu pour dem entraînement gardien. Koo xam ne suñ masaan def match officiel di football, te loolu nit koo xam ne tey jii day mel ni comme si que xamula, parce que dafa gëmul sport bi quoi. Ñàkkul fayda, la ñu daan yuuxu di ñuy angale ngir la ñu am ndam. Soo paree mu ñëw kota la, ne la maa ngi jégalu. Te dañu daan pare football, man lu ma gën a neex si jëmm jooju, dañu daan pare match officiel, maanaam moom rek ño yàgg ñuy minante, mais dafa mel ni comme si que xamante nañ ay dizaines yooyu. Téye ma si loxo, kota ma, iri ma ba si gàllem, toog may ma ndox ma sangu, mu toog ñu waxtaan, mu conseillé ma ne football lañ si ma. Man bi ma koy mujjee gis avant tournoi bi ñuy gars yi expliqué ni léegi nii, ndeysaan, dañ daje maanaam moom ak sama copain bi nii, mu gis ma, kott ma, ndeysaan, jëg saa rek saaga ma ko wax ne maa ñàkk a fayda, demal football, football bi soo si góorgóorlu dangay doon professionnel quoi, mais amoo jom, parce que sa gars yi si football dañuy sañ sa ba naaj taxaw di seetaan. Li tax loolu ma nekk dama nekk si ay jafe-jafe quoi. Ba tournoi bi ñuy daje, avant muy mar góolu, ñu kottante noonu, mu ne ma bàyyi ma yóbbu équipe bi demi finale quoi. Ndeysaan, image boobu man dafa ma choqué quoi. Moo tax bi ma yëgee ne au fond dafa gaañu, man daanaka li ma recevoir say appel si Tëngéej bi dafa bëri, ñu ne ma sa xarit dégg naa dafa gaañu, parce que nu ñu meloon man ak moom. Ñun daal wax dëgg fa Yàlla ñàkk nañ ko.
Man mosoo dégg mu siy wax ay waxu tukki wala waxu jël gaal gi dem?
Non, man moom Mbaya, man dama part ni ma ko xamee quoi, si niveau intellectuel am, intelligence am, mosul waxul, waxuma moom en personne de, mais mosul dëggal ay copains am nee leen dem leen mbëkk ji. Moom benn objectif la amoon pour ñun ñëpp ñu doon union, doon professionnel. Entraînement lañ doon focaliser, ñu góorgóorlu si entraînement ba pare respecté suñu ba pare nag dafa doon nit koo xam ne car macha Allah, jëmm ju gëm julli la, wallahi azim, parce que yàgguñu, mais xam naa si qualité boobu. Waxtu julli regroupement suñu daan te mooy njëkk a jël sa satala dem jàpp ji julli, sérieux nag. Man moom jikkoom bi ma gën a neex si moom, parce que nit moom sooy ànd ak moom, soo bëggee réussir, da ngay sa xarit chaque jour da ngay jël si moom ay qualité quoi. Qualité bi ma gën a neex si moom mooy dafa doon nit koo xam ne dafa ouverte ba pare, nit koo xam ne tey jii maanaam ku mu gis rek taf na la si xolam quoi, amul benn problème. Mbaya soo ko séenee de loin suy ñëw, dentition am lay njëkk a gis mu blanc ndax bëri jàmm. Sourire am sax yaatuwul, da koy mu tëj ay bëñam nii ngir bëgg jàmm, kott la, ruube la. Soo mu lay maanaam football la gën a focaliser, di si conseil ñëpp. Ba ñun joueurs suñu daan xuloo suñu biir sax, maanaam dafa yoroon rythme boo xam ne rythme capitaine la quoi. Day ñëw ne la nañ bàyyi yooyu yëfi ñàkk fa, suñ paree après ñu waxtaanee ko. Loolu qualité bu ma neex si moom la, jëmm jooju. Waaw, man nag wax dëgg fa Yàlla, parce que man xibaar bi maa ngi koy yëg ay vers de 16 heures yooyu. Maa ngi dem stade di seetaan Teungueth FC moment Jaraaf. Ma dem ba lébu gi, sama benn copain oo ma ku ñu naan Cheikh Ndoye quoi, ne ma yëg nga nouvelle? Ma ne ko ban nouvelle? Mu ne ma sa xarit de moo gaañu. Ma yaakaar ne koo xam ne dafa proche ma nekk sama ban xarit? Mu ne ma Mbaya. Wallahi azim, ma tax sama tàngay damm, sama rongañ ji tuuru. Ma ne ko Mbaya, ma ne gaw ma ko quoi. Si laa jëlee sama téléphone oote cëw leen fii, sama benn copain bi naan moo Jóob jëlul quoi. Après kii si la ooyee Mor Seck, Mor Seck ne ko information bu dëgg la quoi. Mu touché ma nag si xol, parce que jëmm joo xam ne mosul waxtaanee waxi gaal, ñu xëy suba rek ñu ne dafa wàcc liggéey si géej gi, doon na lu métti si Tëngéej quoi, waaw. Waaw, man nag message bi may lancé, maanaam ñun jeunes yi, ñun ñëpp la concerné quoi. Gars yi dañu xam ne maanaam yoonu ndaw gaawul, mais nañuy muñ quoi, parce que ñëpp Sénégal ñëpp xam nañ dëkk bu métti la actuellement, parce que ñëpp dañ bëgg a teral waajur yi. Parce que Mbaya objectif am, man au fond du cœur du ma ne Mbaya sax, mais ñi dugg si gaal, mais moom laa si xam, moom laa si ngir bëgg génn situation am, ay waajuram ak ay rakam ak ay xaritam, parce que dafa doon nit koo xam ne dafay partager quoi. Léegi nag moo tax loolu moo waral mu dem si gaal bi, loo xam ne mosul doon mbëbëtam, mu xëy un beau jour rek, parce que dañuy dégg Europe du moroomu Sénégal, gars yi dañuy bëgg a dem tekki, métti na. Mais nag li may digal gars yëpp, muy man ak keneen ak keneen, nañu xam ne Yàlla jeexul quoi. Nañ góorgóorlu football ba pare, ku siy jàng métier ñu jàngal, mais concentré wu si loolu. Li si des nag dañ koy bàyyi si loxo yi borom bi, parce que suñu état bi moom dafa doon état boo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla mooy loolu quoi.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, ñu lay jos yéen moom, ñu lay remercier, merci beaucoup quoi, ok.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi naka la?
El Hadji Abdou Diop.
Hadji Abdou Diop, nga nekk meilleur ami wu ci ki nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo, ñu bëggoon rek nga jox ñu ay kàddu yu seede ci moom.
Waaw, loolu moom am na ndax Mbaya ñëpp presque man lañ ko xamee quoi. Maanaam moom sax ñoo doon fanaan daanaka, ñoo doon fanaan sama néeg la doon fanaan sama gaale. Sama waay la woon, ku ma jege tamit waaw. Mu nekk borom baax waaw. Xol bi dara newu si, xol bu rafet la yor, bëgg a xale, xale yi bëgg ko tamit. Loolu laa amoon si lu may wax si lu moom, si lu rafet quoi.
D'accord, naka nga yëgee information bi nga xamante ni moom moo daal di dal ci seen kaw?
Oui, mu doon lu metti rek. Njëkkeew ko fi tamit quoi, njëkkeew ko fi, mais bosam man sam papa sax bi ma jur gaañu na, mais jooyu ma. Mais ba ma yëgee ne Mbaya génn na àdduna, tur naa xewal te man gaaw ma tur xewal quoi, ndax góor Yàlla laa. Samay mag ñi gaañu, samay rakk ñëpp kenn jooyu ma si, maa leen defal gaa yi. Mais ba Mbaya gaañoo damaa tur xewal boo xam ne ni musuma ko tur ci àdduna, parce que ki jógee si man, ki fi jógee la quoi, dafa newoon si man loo xam ne nii dafa doy waar. Gaa yi fa ko xam fu ñu daan dem, fu daan football, man du ma football sax, ñooy ànd. Ba jour bu muy dem di jël gaal yi sax, man la mujjee dégganteel muy yëg si gaal gi. Man loo ne ma dof, moo ma tuddee dof, ne ma dof maa ngi nii yëg si affaire yi, ñaanal ma yow sama ñaanalee rek dina baax. Ma ne ko bu ragal dara gaynde, léppay baax. Loolu moo ma gën a touché quoi, loolu moo ma gën a touché.
Jour bi mu yéeg ci gaal gi, yow la mujjee woo?
Waaw, bu mu yëg si gaal gi man la mujjee dégganteel, mais maa ngi yëg si gaal gi. Ma ne ko bu ragal dara gaynde, léppay baax. Moom laa mujjee dégganteel, man la mujjee dégganteel. Mu doon loo xam ne ni tamit métti na quoi, mais sant Yàlla rek, ndax tey jii Tëngéej bëri nañu dee si gaal gi, mais koo wax dana la bu Mbaya moom metti. Kon kooku tey jii newul woon nitu kase. Man loolu laa jàpp, dama ne woon Mbaya du nitu kase quoi.
Yow bi muy dem tàggu woon na la?
Waaw, man bu muy dem un mois avant yëgoon naa ko. Ñu bëri nag waxu ko kenn nag, mais man yëgoon naa ko quoi, parce que ñoo doon fanaan, même yaayam sax yëgu ko woon. Ba muy dem lundi, dana ma lundi, mardi, su ma demee mercredi nga dem gàlle nga waxal ma sama yaay ne ko moom laa bëgg a teral. Man mi la waxoon message boobu. Man tamit ma dem mercredi wax ko yaayam ne ko Mbaya nee na yow la bëgg a teral, moo tax muy mbëkki. Mais mi ne ma mbëkki, ne ko ah mère, kon sa waay tàggu la? Mu ne non Mbaya kon daf ma nax. Ma ne ko ah mère, sa waay mbëkki ne nañ ko ñaanal rek. Loolu la si mère bi am loolu, man mi maa ko yëgal mère bi loolu.
D'accord, naka ngeen yëgee rek li nga xamante ni moo di génn àdduna?
Oui, loolu man du ma ne gëm naa ko, mais daf ma yéem daal, parce que Mbaya daf ma nax. Ñu ko daan fanaan lool. Li ma si gën a remarqué mooy bu ñuy fanaan, dama waxoon ñoo bokkoon sax benn sarbet. Semaine boobu muy war a gaañ, ma ne ko dof, su ma xëyee dama lay gënal sarbet quoi, parce que ñun ay maga rek waratuñu bokk benn. Mu ne ma dof, man seexlu ma la de, te xam naa tamit yow seexlu woo ma quoi, nañ bokk benn bi rek. Loolu moo ma gën a touché, mu doon loo xam ne ni tey jii quoi.
Massa sëñ bi, yan qualité wala yan jikko rek moo la gënoon neex ci sa xarit boobu?
Waaye jikko mi mu yoroon mooy jikkoy gaynde. Man mii sax tey jii li ma gënoon jaaxal ci moom mooy Mbaya terrain rek lay meree. Man mii di ànd ak moom guddee bëccëg, mosuma ko gis mu xeex. Moom chaque jour daf may xas, ndax man dama bëri woon problème, dama tàng. Saa bu ñuy tëdd di nelaw damay xas dof, da ngay wàññi coow, da ngay wàññi coow, da ngay wàññi coow. Moom kenn mosu ne mos na fi gis Mbaya mu xeex, mu dóorante, xanaa mu nekkee xale. Mais bu mu màggee ba doon mag, musul xeex, musul xeex.
Musul am jabar wala doom wala bàyyiwu fi dara?
Bàyyiwu fi dara. Loolu tamit moo nekk li nga xam ne moo gën a metti. Bàyyiwu fi dara dara lu jàmm. Bu muy dem ñëpp la tàggu. Man mii bu muy dem rek jëndal na ma maillot jox ma ko, jëndal ma gant jox ma ko. Kon kooku daf ma tàggu. Waxtu juróom tamit daaw ko raw. Man mi ñoo fanaan, mais moo ma yee fajar 5h45. Fu mu jotee tàppe na ma, ma yeewu, mu ne ma jugal ñu jàpp ñu julli. Ñoo julli, ñu génn ak 6 heures dem enterrement. 2 heures su may nelaw tamit moo may yee, même bu newul gàlle sax dina ma woo téléphone: dof, du nañ 2 heures de, xam naa instant da ngaa sonn, jugal julli. Ma julli 5 heures fu mu ne waaye dof boo jullee dem terrain. Waaye dañuy bokk 200, maanaam moom 200 sax dañ koy bokk. Dañuy bokk ndékki, ñooy bokk lépp lépp, daanaka lépp ñoo koy bokk. Mu doon ni koo xam ne tamit man jàpp naa ne du nitu fii quoi. Une souvenir yu bari sax du mu wax yaayam nag, Yóbbanteel boobu moo wax yaayam ne ma dof waxal ma sama yaay damay mbëkki quoi, te moom laa bëgg a teral. Baat boobu man la ko wax, maa ko ñëw wax meeram mercredi boobu mu demee.
Yaayam yëgu woon ko dafa dem ci gaal yi?
Non, mère bi yëgu ko woon. Tey ji kenn bëggul kenn doo gis sa doom di mbëkki nii mu lay neex, même bu la bëggee teral sax di nga ko xaw a téye, waaw.
D'accord, tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci jeunes yi nga xamante ni ñu ngi wéy di jël gaal ba léegi, ban message lay doon?
Mais loolu yëpp d'accord, Yàlla suñu borom moo ko dogal na am na ñu dem ñu àgg. Ndax booy seet jamono yee si ginnaaw amoon na gaal bi ñu mayoon benn nijaayam tubaab boobu, maa ngi Louga di compétir. Tubaab ne ko dama dañ ma may benn place te man am naa 67 ans, xam nga du ma dem, yow laa koy jox. Sa waay ne ko non, man du ma dem ba kii tubaab, man yii yooyu néew ma si de géej gi kay sangu rek. Man mii la woo ne ma tubaab may na ma benn gaal, may na ma ko benn place, mais man du ma dem quoi, balaa maa xalaat kenn yow laay xalaat. Ma ne ko non, daf gaale daa wéet quoi, te man sama nijaay rek a fa ne, du ma mun dem bàyyi ko. Loolu la ma wax. Moo tax ma ne affaire bi nii da doon lu war a mun am la rek. Waaw, da doon jëli deeyam rek, da ko doon jëli.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna si.